Lii ñu def ni nag, dañoo déclarer la guerre, nous sommes prêts. Ñii toog, ay Yacine Boubou fi toog, ay Aline Sitoé Diatta ñoo dekki. Duñu reculer centimètre virgule, duñ ko daw. La gone yi naan yootaa, dawuñu ko. Ñun dawuñu yootaa, namuñu saala yaay ndeer. Président Macky Sall bi ñu bëgg démb ak barki démb, moom mi nu gëm démb ak barki démb, tey la waalo gën a aay. Yow ñu jox la ndombal tànk, nga toog ci sa saal, taal say kilim, di lekk say ginaar, di lekk say méchoui, say ndaw nekk fi, ndaw département ji liggéey démb ak barki démb, di xeex démb ak barki démb, ñu soxla leen, ñu ne duñ fi teew. Mais ku mënta teew ci bés, doo jàppale kenn. Président Macky Sall mu ngi def li muy def, fam ko jaarale moo baaxut, parce que dañ koo excelul ci ñun. Di interpeller le président de la République, lii ñu koy wax ne département bi nooy na wala ñu ngi lijjante cas yi, ñu ngi koy toppatoo, lijjantiwuñ benn cas, toppatoowuñ benn cas. Le département de Mbacké dafa wow koŋ, nooyul nepp.